شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Muassasatul Quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadim li nusrati diinil qawim, di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya Wars, boole ko njàngum xam-xamu diine. Tuuba Ndindi, yoonu ndi booji, ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. Mën ngeen koo jokk ci 78 681 93 88, 78 681 93 88, 76 498 48 19. Silatu Rahim askanu Njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante, ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu Njaxate ak noo ci mën a bokke, ndajam gont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm, doon 10 fan ci Tamxarit, dëppoog le 26 juin. Ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote ci 77 616 03 31, 77 616 03 31. Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames, 9 fan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1448 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juin ci atum 2026. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub alxames bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu war ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati suñu xol jëmee ko sa topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aayab bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne ña ragal Yàlla ñooy muñkat ya, ña dëggal di jaamukatu Yàlla, di joxekati alal ngir Yàlla, tey sàkku njëggal ci waxtu njël. Suuratu Ali Imran, aaya 17.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Ibnu Abbas, Yàlla Yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina daf leen a fekk ñuy war ab bis, maanaam bisu fukkeel ci tamxarit. Ñu ne ko bis bii de bis bu màgg la, ci la Yàlla muccalee Muusa labal ci ñooñ Firawna. Muusa daal di koy woor ngir sante ko Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen maa leen gën a yey ci Muusa, daa di woor, digal jullit ñi ñu woor. Xadis bi Buxaari nettali na ko. An Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal anna annabia sallallahu alayhi wa sallam lamma qadima almadinata wajadahum yasuumuuna yawma, yaani ashura, fa qaalu hada yawmun azim wa huwa yawmun najallahu fihi Muusa wa axraqa aala Firawna, fa saama Muusa shukran lillah, fa qaal ana awla bi Muusa minhum, fa saamahu wa amara bi siyaami. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h28, 5 waxtu yu tegal 28 simili, tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 37 simili, tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 19h39, 7 waxtu yu tegal 39 simili, gee 20h50, 8 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, Ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. Silatu Rahim askanu Njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante, ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu Njaxate ak noo ci mën a bokkee ndajam ngont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm, doon 10 fan ci Tamxarit, dëppoog le 26 juin. Ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën ngaa woote ci 77 616 03 31, 77 616 03 31.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.